Personnes. Ñaari ligne yi, benn ñaari Benn ligne bi.
Benn ligne bi.
Ñaar lañu woon, man ak Daouda. Daouda détenu politique la. Donc foofu laa comprendre nag, je me suis dit que lii discrimination la, parce que lu tax ñun ñëpp ci kaso lañ nekk, ñu jël détenu politique yi teg leen ñi, jël ñeneen ñi teg leen na leen.
Ngeen mel ne ku ne ci aéroport.
Voilà.
Citizen yi fii, ñi nga xam ni ci.
Effectivement. Foofu laa ne nag xaa dinaa xam Dinaa xam fan lañ jëm.
C'est bizarre.
Foofu lañ jëlee Daouda, man ak Daouda, yóbbu ñu yóbbu dugal Daouda chambre 9. Man ñu dugal ma chambre 10. Xam nga chambre 9 ak 10 ñooy pratiquement chambre gën a métti Rebeuss.
Mooy gii gën a métti. Mais laataa ngeen di dem foofu, bu ngeen ñëwee ñu dispersé leen, yéen ñaar fii, yeneen 15 yi fee. Mais yéen bi ngeen ñëwee, simmi nañ leen ba ngeen set comme ni ñu def ñëpp.
Voilà, loolu mooy procédure bi. Su ñëwee dañ lay simmi, mais man damaa dindi sama yëre bi, après ma bañ simmi tubéy bi, damaa bañoon. Ma commencé sax ba indi foofu benn genre xeex man ak kooku, parce que dañoo daf maa saaga, ma tontu, ma fayu. Voilà, mu ne non, soo ko dindi naa def li ma ne soo ko defee man tamit ma jaar fu bon. Donc après nag de benn kilifa ñëw, garde la, ma ñëw. Xam nga foo mënti dem rek.
Am na ñu baax.
Am ñu baax, am ñu bon. Voilà, kooku ñëw ne non, bul def nii, parce que kii kilifa la te lu muy def ci réew mi am na solo. Donc munul ñëw ba fii nga bëgg ko def lii. Munul nekk, parce que déjà fu mu jógee noonu dañ koo fuyee ba pare. Donc soo ko indee fii nag bëgg koo simmi nangam sangam, ça ne voilà. Kooku ne non, bul ko def loolu. Du coup kooku ne ma ok, mën nga solaat sa yére yi. Ma solaat sama yére. Maintenant ñu yóbbu ñu chambre 10. Man yóbbu ma chambre 10, ñu yóbbu Daouda chambre 9. Mais bu mu ñëwee ba taxaw buntu 10 ci grille, à partir des grilles, ma gis vraiment condition yi, parce que déjà xet bi, odeur bi, poulailler moo ko tane foofu.
Poulailler ginaar.
Billaahi, odeur bi poulailler moo ko tane foofu. Ma gis nit ñi, gars yi fees del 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 del, gars yi mënuñu sax taxaw.
Pa.
Ñu ubbi grille yi, dugal ma. Ma dugg, aw ma sax fu may taxaw, taxaw mënuma taxaw, aw ma sax fu may taxaw. Ma gis chef de chambre bi, mu ne ma: "Hannibal, yaay Hannibal?" Ma ne ko waaw. Mu ne gis naa la journaux yi. Mu ne ma, mu expliqué ma un peu règlement chambre bi. Mu ne ma, maa ngi koy nuyu d'ailleurs, Kalidou la tudd, nit ku baax. Génn na sax. Mu ne ma ñëwal nga tëdd sama wet, parce que ñoom fi ñuy tëdd moo tane, parce que ñoom.
Chef de chambre yi quoi.
Voilà, ñoom ñooy chef de chambre yi. Donc fi ñuy tëdd moo tane, du ñu tëdd si paquetage bi. Mais ma gis gars yi nekk si paquetage bi, ndeysaan, je me suis dit que ndeysaan, comme man dama am tur, ma ñëw fii nii, ñu bëgg maa teg fii.
Berndeel la.
Waaw. Après ma ne ko non merci, man ci paquetage bi laa bëgg tëdd. Mu ne ma non, foofu day metti. Ma ne ko foofu laay tëdd nag. Ma dem foofu, mais ndeysaan da ngay dem, munoo tëdd aussi, da ngay toog. Mais comme que loolu principe la, il fallait ma assumer principe boobu.
Ci koo xam ne confort nga xam.
Voilà.
Tëdd clim team la.
Voilà.
Frigo bi da ngay dem ubbi naan ndox, naan sa jus.
Genre sa jus, sa néeg nga, voilà, sa salon climat lépp climatisé. Nga ñëw rek nekk ci condition yu mel nii. Mais xam nga soo demee nag ba tollu foofu noonu, il faut nga xam ne yow nit nga rek. Te ñu nekk ci kaw ñu leen di paqueté, ay nit lañu.
Dëgg la.
Moo tax j'ai tenu ak ñu yóbbu ma fu ñuy paqueté nit ñi, ñu paqueté ma ak ñoom. Ma nekk fa. Bon, après lañ ma changé, yóbbu ma chambre.
Mais sa première guddi yàggoon na de.
Te duma sax nelawuma sax, parce que damaa toog. Te lu gën a garaaw si paquetage bi mooy paquetage bi, xam nga suñu paqueté nit ñi, dañ leen di aligné ba pare, pousse pour que affaire bi serré, après dugal leen ñeneen.
Rofaat ñeneen.
Rofaat ñeneen.
Comme sardine.
Voilà, comme sardine.
Subhanallah.
Moo gën a bon sax sardine.
Yal na nu ump.
Amin. Boobu soo jógee rek da ngay perdre sa place, parce que affaire bi day kiiwaat. Ma toog noonu rek guddi gi yëpp pratiquement. Ma dem ba ay 2 heures du matin, ma bëgg julli, mënuma julli, parce que amoo sax fooy julli, amoo place. Xam nga des fois dafa amoon ay image yu circulé, ñu naan lii Rebeuss la, lii Rebeuss la, paquetage, benn image yu prison.
Ba gis naa prison waaw.
Billaahi, loolu moo tane Rebeuss fuuf. Parce que Rebeuss demoon na ba un temps sax gars yi duñu nelaw, dañuy tëdd, dañuy toog.
Du ñu tëdd, dañuy toog, nga toog nii, keneen ñëw dugg, keneen ñëw dugg, ñu def benn ligne. Après ñu recommencé waat beneen ligne. Affaire bi serré, gars yi dañuy yeewu ñàkk tooy xepp.
Waaw, pap pap pap, surtout Yàlla bu doon tombeek jamono tàngoor.
Gars yi di jël seen yëre yi di ko non.
Di weñ.
Oui, ma yeewu foofu nag lañ ma yóbbu social pour que ma mën a woote. Boo ma woo sama yaay nag. Bu ma woowee sama yaay, mu ne ma: "Hannibal." Ma ne ko: "Waaw." Ma ne: "Man, je suis fier de toi."
Sa yaay.
Billahi wallahi, ma ne: "Je suis fier de toi." Mu ne ma: "Xoolal, man sama xol musul tàng si yow. Vraiment, je suis fier de toi, nga nekk doom ju baax. Te ma wax la, li ngay dund nii, billahi, ndam rek nga si am." Ndeysaan, sama rongoñ yi kii.
Oh.
Ma effacé ko, ma xam ni lii affaire, en tout cas affaire jaar-jaar la.
Ba tey tooñoo.
Voilà.
Ba tey tooñoo quoi.
Mais dinaa ko assumer. Mu ne ma: "Dama bëgg, xoolal, bul changer dara ci li nga doon xeex, bul changer dara, bul dem, bul dugal nit, bul sonnal nit, bul soo demee ni nga meloon. Te ba pare, social bi nga doon def ci biti, damaa bëgg nga koy def ci kaso bi."
Waaw.
Ma ne ko: "Yàlla yaay, dinaa ko def."
Yaay booy.
Waaw.
Une brave dame.
Waaw, foofu lañ ma jël nag, yóbbu ma grève, ñu photo ma, tout tout tout. Mais après nag, bu ñu ma yóbbee chambre 7, ma nekk fa. Bon, chambre bu ndaw la. Boobu ñoom loolu la ñuy woowe VIP. Te VIP bu ñuy wax noonu, bon, du secteur VIP, mais bon, dañu naan chambre bi baax na, parce que chambre bu ndaw la. 7 mètres carrés, maanaam 2 mètres 50 sur 2 mètres 50.
Ñaata nit?
10 personnes ñoo si nekk.
Waaw, subhanallah.
10 personnes, amoo sax fooy taxaw. Munoo am intimité.
Kay du VIP.
Donc ba pare affaire bi dafa tàng, dafa, xam nga, condition yu difficile. Mais dafa am yeneen secteur yoo xamante ni ñoo tane. Gaa mooma gars yi dañ maa suggéré ñun ñëwul foofu. Man non, fii laa bëgg nekk. Parce que période boobu dañu indi ay détenus politiques yu bëri. Waaw, Pastef, gars yi ñëw nag, ñu duggal leen ci biir secteur boobu en masse. Ma gis booy vraiment ñu dugal si ay ñoo xamante ni des fois sax seen yoon nekkul si politique.
Ci politique, ndeysaan.
Billaahi.
Ñu gàddu leen yóbbu.
Da leen gis rek, ramasse leen yóbbu.
Ci mbedd mi, ñi toog di waxtaan, ñu gàddu yóbbu.
Gàddu yóbbu. Am ñoo xamante ni ñu fekk leen seen biir kër. Am na sax benn booy boo xamante ni situation am dafa maa marqué, parce que mu ne ma moom musu def politique, mais moom dafa amoon problème ak ay dëkkandoo am. Ñooñu ñoo woote, ñu ne booy, ñaari booy dañoo bokk ci manifestants yi. Gars yi ñëw seen kër, jël leen, indi leen.
Tu imagines.
Donc ça veut dire que toll nañ foo xamante ni yow Cheikh Sarr, mën nañu am problème man ak yow. Moo woote police naan Cheikh Sarr mii Pastef la bokk, ñëw rek jël.
Ñu gàddu yóbbu. Am na ci ñoo xam ne sax bañ leen di jàpp, gëmuñu Ousmane Sonko.
Non, am ñoo Gën a bëri.
Lijjantiwuñu sax Ousmane Sonko. Mais ci kaso la ñu gëmee Ousmane Sonko.
Ma wax la benn affaire. Gars yi bu ñu ñëwee ba dugg, man maa doon dem di def recensement yi, bind seen tur, xam leen, waxtaan ak ñoom. Parce que boobu gars yi bëri, ils étaient sous le choc. Xam nga Rebeuss, soo duggee nga gis conditions yi nu mel. Dañ naan non, fii munuñu dugal fii doomu aadama, munul nekk.
Amoon na ministre bu ne, am na ministre bu ne foofu condition yi amul benn problème.